Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su nekk di fi taataane xibaar la chaîne des patriotes. Comme d'habitude, n'oubliez pas de vous abonner, de like, de partage, de commentaire. Mbokk yi, nu ñëw si vidéo bu am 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 solo, ànd si ak Sa Ndiogou, révélation yi nga xam ne def na ko, mu nekk analyse gannaaw kàddu yi nga xam ne Malick Thiandoum wax na ko. Dinañ ko déglu li nga xam ne wax na ko, mu mel ni dafa def comparaison boo xam ne mën nañ ne raisonnable daal si niñ ko mën a waxee, comme ni ko Sa Ndiogou waxee. Dinañ si ñëw jëm si nguur gi metti gi mu metti jamono bi, buñ yokki problème réew mi, am na yoo xam ne jërut a topp. Dinañ si ñëw, mu mel ni comme li Tunkara wax kare daal ak ñeneen que ne Macky Sall moom jërul ñu koy topp ak yooyu, jërul ñu koy lijjanti, nañ taxaw ngir doxal réew mi te bàyyi ko daal ay mbiram yu ne mel daal. Mel na ni taxawaay boobu bari nañ ñu koy am gisin boobu noonu. Dinañ si ñëw teewlu Malick Thiandoum li nga xam ne wax na ko ak comparaison bi nga xam ne def na ko si nguuru Abdou Diouf, Macky Sall, Ablaye Wade ba jëm si ñi nga xam ne nag si la ñu nekk.
Dañu ko def ak la mu daj yépp ci 26 ans yi. Musuta ruumandaat wala jéem a topp ki nga xam ne moo di Abdou Diouf pour haute trahison. Tout au contraire, doo ko jàppale sax ba nga xamee ni dafa bëgg a dem nekk président francophonie. Pratiquement Ablaye Wade moo defal campagne Abdou Diouf, muy lu rafet. Ki nga xam ne mooy président Macky Sall àndoon ak président Abdoulaye Wade, seenub ànd tàggalikoo am ca lu metti am ci. Ba mu jëlee nguur, jéemu la topp Ablaye Wade. Ablaye da ko ñaanal mu dem ci njekk, moom mu doxal, ñu def ko mu rafet lool. Moom mii bi mu ñàkkee nguur gi, mu dalal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jox ko lenge yi, ñaanal ko, mu nekk tradition bu rafet. Kon tey bu ñu dugg ci lu nga xamante ni nii ça va être tristement célèbre dans l'histoire politique du Sénégal. Te tey Adja Dieynaba, les priorités sont ailleurs. Nañu bàyyi xelu nit yi ñuy foye. Les Sénégalais actuellement nii li ñu bëgg nekkul ay nekk ci ay imbroglio politico judiciaire bu nga xamante ni laaji mu saman la jëm. Réew mi dafa taxaw, réew mi doxul. Ku leen ko wax ak ku leen ko waxul, réew mi doxul. Les Sénégalais seen priorité feneen la nekk, lu dul naan dañuy jéem a jàpp Macky Sall di ko yóbbu haute cour de justice. Liggéey bi taxaw na, koom-koom mi taxaw na, entreprise yëpp ñi ngi ci ay jafe-jafe, ñenn ñi ñi ngi tëj di jeter la clé au paillasson, ñenn ñi ñi ngi dàq seeni employés, ñii ñi ngi perte seeni emploi, ñii ñi ngi am ay difficultés pour payer les salaires. Les Sénégalais peinent à assurer les trois repas, léegi sax daanaka amatul. Dund gi cher na, courant bi cher na, ñu ngi koy wax. Sénégalais yi gisatuñu koom-koom mu nga xam ne mën nañ ci sukkandiku pour dab seen ay soxla. Ci loolu la ñuy woo ñi nga xam ne tey ñoom ñoo jiite réew.
Alaaji, noo gisee Malick Thiandoum? Moom de jàpp na réew mi daal métti gi métti war naa tax ñu génn ci yi ñu nekk nag te dem liggéey.
Waaw, Malick Thiandoum dafa def lu ñuy tuddee comparaison. Comparaison rek n'est pas raison. Maanaam dafa expliquer Sénégal fi mu jaar. Daf ne Abdou Diouf moo fi nekkoon, jàmmaarloog Ablaye Wade. Waaw, defe naa ne 26 ans yi mu wax noonu waroon na Senghor moom moo njëkkoon a ñëw, parce que Ablaye Wade bu ñuy wax opposition 26 ans, Senghor la tàmbalee woon doon ko opposé. Senghor bi mu demee muy opposé ak Abdou Diouf. Donc Abdou Diouf moom defe naa Ablaye Wade li mu ko opposé, mi ngi ko commencé opposé parce que Senghor mi ngi joxe nguur gi 81 ba 2000, loolu 19 ans la ko opposé. Bi Abdou Diouf di dem, Ablaye Wade defal ko lu rafet. Ablaye Wade bi muy dem, Macky Sall da ko njëkk a jiiñ ne ko yaa sàcc tableau yi ak moquette yi, sàcc nga ko. Loolu lañ ko njëkk a jiiñ. Bu mu fàtte, buy fàttali taarix nay wax ni yëf yi demee. La Ablaye Wade defoon ci teraanga, joxoon ay sëriñ oto, Macky Sall dem nangu si oto ya, ne oto yëpp na ñëwaat.
Loolu dëgg la moom.
Waaw, daal di koy fuqar ci. Muy lu ñaaw, boole kook wëlbatiku rëbb doomam ne day jàpp ñi nga xam ki bi mu jàppee doomam tëj ko ci kaso bi, téye ko fi. Ablaye Wade ñëw di def marche ak yooyu yëpp mu koy def. Loolu gis nañ Macky Sall def ko fi Ablaye Wade. Bu waxee ne lu rafet la, dañ koo defut kilifaam. Defe naa ne am na yoo xam ni ku la ko def doo ko fàtte. Wala boo jàppee Ablaye Wade comme kilifa, wala nga bokkoon ci askanu Ablaye Wade, doone Macky Sall defal na ko lu rafet.
Ba kiiwu jam ñaajo bii sax pour mettital Ablaye Wade la woon, moo tax mu tuddee ko Abdou Diouf. Wan ko ne ko man dafa wan Ablaye Wade ay yoon ne ko Abdou Diouf ma la gënal. Te pourtant Ablaye Wade ko defal lépp, yaayam dénkoon ko Ablaye Wade. Ablaye Wade dëjël ko def lu ne ca fi nga xamante ni fi mooy ca way juróom. Loolu lépp Ablaye Wade dafa jaar ak Macky Sall. Ablaye Wade lu rafet lekk la ji Macky Sall. Xoolal nag lan la Macky Sall ji Ablaye Wade. Bi mu koy jël boobu Macky Sall nekkutoon lenn. Lu Macky Sall nekk Ablaye Wade ko def, waaye lu dal Ablaye Wade Macky ko teg ci lu metti. Loolu mooy li ñu gis. Kon donc bu mu wax ne loolu dafa rafet, waaw, defe naa ni loolu dafa rafet. Mbokk Ablaye Wade du wax ni li ma Macky Sall def dafa rafet. Waaw, te Ablaye Wade nag dafa defut lu mu fi war a jógee ñu topp ko. Abdou Diouf it dafa defut lu mu fi war a jógee ñu topp ko. Yaa ngi dégg? Ku ci ne ci ñoom ñooñu defoo lu mu fi war a jógee ñu topp ko, parce que bi ñu fiy jógee lii ñuy wax dette cachée bàyyi wuñ ko fi. Sénégal amoon na marge pour mën a leb, pour mën a def li Macky Sall bi muy yor réew mi. Abdoulaye dafa fee bàyyil marge. Marge boobu nag moom lañ fi bàyyiwut ba noppi nag leb ay bor yoo xamante ni bii kenn mënu laa wax ne fii lañ ko dugal. Loolu di lenn ci li nga xamante ni bi Macky Sall def na ko fi. Ñaareel bi li nga xam ni Macky Sall def na ko fi mooy Macky Sall ci jëmmi boppam wëlbatiku ci nguuram plus de 80 et quelques personnes faatu, plus de 2000 jeunes ñu jël leen dugal leen ci kaso bi, ñii ñu di leen torturer. Yooyu yëpp Macky Sall da ko fee def. Ndax Malick Thiandoum léegi lii la ne nañ ko bàyyi ba noppi ne dëkk bi dafa taxaw. Mais lu taxaw loo dëkk bi? Dañuy liggéey di fay bor, bor boo xamante bi gisuñu fu mu ko def. Nguur gi ñaata lay fay ci bor at mu jot? Alal jooju duñ ko lijjanti. Yow nga bëgg a taxaw léegi am nga sañ-sañu ne réew mi dafa taxaw, mais ñu ne nañ lijjanti alal réew mi, nga ne nañ ko baax. Tànk day tàlli wala mu bank. Soit da ngay mën a wax ne réew mi kat baax na nii, nii gars yi di doxee c'est bon, kon bul ne réew mi taxaw na, waaye nañ bàyyi Macky Sall ñu continuer dox ci nii. Waaye réew mi taxaw na, nañu lijjanti réew bu ñuy lijjanti pour réew mi nu ñu def pour économie bi tegaat ci yoon, mais faaw Macky Sall ne ci. Mooy bi Fatou di wax naan Sonko na bàyyi sama alal ji muy tudd rek, ma ne ko déet, Sonko kat alal réew mi la ñuy lijjanti, di ci gis sab loxo, lu ñu lijjanti gis la ca. Looloo tax ñu lay lijjanti. Nañ bàyyi nguur gi, ñii dañuy topp ñii, déedéet, yoon mooy toppe, yoon mooy toppe. Dafa am loo xamante ni daf fee amoon, dafa am ñoo xam nag mën nañoo falu gëmm, waaye ñii falu wuñu gëmm, dañoo falu xëppi di xool lan mooy li nga xamante ni bi dëggantaan mooy li xew. Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy mbir yi. Donc jàpp naa ni wax jii nga xamante ni bi moom la wax, waxu ku daanu ci sareer da rek ñëw bëgg a taxaw, bëgg a défendre loo xamante ni bi kenn mënu koo défendre, bëgg a ñëw taxaw wax. Léegi Malick na dem ci famille yi nga xamante, xam nga toog ci télé rek dafa yomb, na dem ci famille yi nga xamante ni bi ñàkk nañ seen kii, ne leen Macky Sall bu ko kenn lijjanti, bu ko kenn lijjanti ay mbiram, ndaxam lan lañ koy wax. Donc nañ bàyyi di jéggi ay problème, problème yooyu daf fiy ne. Problème dañ koy régler, nañ bàyyi di pousse problème di gëmm ci yenn yi. Sénégal dafa am yu bari yoo xamante ni bi dañ ciy gëmm di ko jéggi, duñu ko régler, yooyu di dajaloo nag. Parce que tey lii bu mënee am plus de 80 et quelques morts, mooy dañoo jéggi woon ay morts ba muy falu. Bu doon régler nañ responsabilité ña nga xam ni amoon nañ ci ab cër, kon Macky Sall du ñemee def li nga xamante ni bii moom la def, wala ku mu jox ordre sax doo ko def, mais dañuy tëb jéggi. Lu ñu romb romb nañ ko. Loolu mooy li nga xamante ni bi moo indi jafe-jafe ji nga xamante ni bi moom la réew mi di dund. Problème dañ koy régler. Réew bu ñu la ko joxee, man Macky Sall dama la wax ne pareen saa yi ñun ñëpp toog nañ jaar nañ ci daat ne su ma amee sama kër ba am sama jabar ak sama doom, lii moom laay def, lii laay def, maanaam da ngay wax ne lii laa bëgg a def. Macky Sall loolu la yore woon réew mi. Maanaam bi mu nekkee président dafa jàpp ni lu ko neex war da ko def, te sa kër sax boo ko yoree du nu la neex nga koy doxalee. Mënoo ko doxalee nu la neex. Sa kër léeg-léeg nga fekk fa loo xamante bi dara neexu la ci.
Da ngay wax ba sonn, yenn yi du régler, mais da ngay maslaa ci yii def lii ak lool, parce que même buñ la joxee lépp, wolof dafay wax ne jox la lépp nga jël lépp, lan moo ko moom? Du yëfi nit. Am na loo xam ne buñ la ko joxee dafa war a am foo yem. Président dafa am fuñ la yemloo, lañ ko yemloo foofu la waroon a yem, mais dafa jéggi mbir yi, mel ni ku yor këram, gën a xaabaabal sax ci ku yor këram. Loolu moo tax nag lu ko dal tey ak lu koy dal du kenn ko ko teg, mais moo ko teg boppam. Ay bëgg-bëggam la topp, bakkanam la topp, ba lu koy dal du kenn ko ko teg, moom moo ko teg boppam. Voilà.
Macha Allah, jërëjëf Alaaji, jërëjëf Baye Assane.
Moo ngi noonu, comme ni ngeen ko déggee, mu nekk analyse yu ama am solo, ay jàngat yi nga xam ne nag moom Sa Ndiogou def na ko, comme ni ñu leen koy dégtalee saa su nekk. Mu nekk ay analyse yu ama am solo. Bokk si nag kàddu yooyu nga xam ne Malick Thiandoum yëkkati na ko, comparé nguur gi fi nekk jamono bi, nguuru président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, premier ministre Ousmane Sonko, ak nguur gi fi jugee, nguuru Macky Sall, Abdoulaye Wade ba kii di Abdou Diouf. Comparaison boobu mu def nag, Sa Ndiogou, dégg ngeen li nga xam ne wax na ko si, nekkul lu raisonnable. Lan moo ko waral, lan moo tax mu wax loolu, teewlu ngeen ko. Ak lu woon xew moom Malick Thiandoum, bëgg-bëggam ak li ñuy wax daal mu wax mooy nañu taxaw temb ngir liggéey réew mi, nañu liggéey te bàyyi caaxaan yi daal. Dëkk bi jamono bi metti na lool, askan bi sonn nañu, mbir yi metti na, nañ taxaw te bàyyi yenn dossiers yi, surtout dossiers yi comme bu Macky Sall, ni ko Tunkara waxe woon nag, ni ñu koy waxee at mel na daal yooyu daal jërul topp, dafay gën a tardel réew mi si liñ jàpp. Waaw, tardel réew mi lay def, kon nag jëruñ si dugg ak yu ne mel daal. Mu ngi noonu, teewlu ngeen Sa Ndiogou ak jàngat bu am solo bi nga xam ne amal na ko ci mbokk yi. Mu ngi noonu mbokk yi, information bi nga xam ne fës na tey lool, bokk si muy jëmm ji nga xam ne nag mën nañ ne lëmbe na réew mi lool, turam na nga koy dégg fu nekk, di Mame Ndiaye Savon. Moom nag waajuram bu jigéen lañu wax ne daal dañ koo teg loxo. Waaw, teg nañ ko loxo, ñuy wax ne nag dafa laale si ay kàddu yoo xam ne daal kàddu yu ñaaw la, di ko yëkkati ci TikTok bi. Loolu daal moo tax ñu tegane ko loxo. Dinañ xam naa du ñàkk dinañ si ñëw si xabaaru guddi yi mbokk yi, ak yeneen yaatal. Bokk na si gaynde Macky bu jigéen, moom daan nañ ko benn weeru kaso. Làmmiñu Daaru ak Boy Dakar, ñoom tamit yoon daan na leen benn weeru kaso. Mu ngi noonu, mu nekk information yi nga xam ne bokk na si di gën a fës. Loolu nag mbokk yi, président des communicateurs traditionnels du Sénégal di Abdou Aziz Mbaye bu TFM, moom tamit ni ki démb gis nañ mu bàyyee ko fi, ñu ko ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala yërëm ko, xare ko àjjana. Mu ngi faatoo ci hôpital Fann ginnaaw ab feebar bu gàtt nag bu ñu wax na moo ko dal. Ñu koy ñaanal Yàlla suñu borom daal di koy jéggal te xaare ko àjjana.